Ni moo di 2021 jàpp 2024. Walf Quotidien tey dafa xëy titré ni décision de la Cour suprême sur la coupure de son signal télé, l'État refuse d'indemniser Walfadjri. On se rappelle très bien décision bi nga xam ni Moussa Bocar Thiam jëloon na ko jamono ju muy nekk ministre de la Communication, des Télécommunications et du Numérique. Dafa coupé woon signal li nga xam nag moo di Walf ci manifestation yi nga xam ni Walfadjri couvrir na ko le 1er juin 2023. Bi mu ko coupé, li nga xam ne nag moo di Walf dafa defoon recours fële nga xam ne nag moo di ca Cour suprême. Le 11 avril 2024, la Cour suprême daal di joxe li nga xam ne nag moo di décision am, dina xamal ni kii di Moussa Bocar Thiam amul prérogative di couper signalu Walf, mais CNRA moo am boobule prérogative, maanaam jox dëgg li nga xam ne nag moo di Walfadjri. Mais daanaka journal tey jii dafa xëy dinu xamal ni depuis bu nu commencé demander nu seen ndàmpaay pour nu réparer préjudice bi nga xam ne moo daloon seen kaw, dafa mel ni nguur gi parewul pour indemniser seen. Alors yow it, nan nga jàngatee li nga xam ne moom la Walfadjri di sàkku?
Moussa Bocar de, bu dee li mu def du yoon, justice wax ko. Nanu ko dem jëli moom Moussa Bocar Thiam. Mu indemniser waa Walfadjri.
Ah, état bee koy def de.
Moussa moo ko def, Moussa ko tey, te ba mu koy def xam ne li muy def du yoon.
Mais Moussa daf ko doon def.
Léegi Moussa day dox nii ay erreur am, état du Sénégal la koy fay.
Ah, da ko doon def.
Nanu dem jëli moom, nañu dem jëli Moussa bu fay waa Walf. Bu dee la mu def du yoon. Mu ne ci dëkk bii nii yoru làmmeñam di wax naan baraja baraja baraja, rëy làmmeñ te tooñ waa Walfadjri. Nanu ko jël mu fay waa Walfadjri, bu dee am na salaire wala bu dee am na procès, bokk na ci procès Farba Ngom. Li ko Farba di fay, na ci dem indemniser waa Walfadjri, parce que Moussa moo tooñ waa Walfadjri. Ku tooñ nag yow yaay fay.
Ah, Moussa ba mu koy def ministre la woon. État bi moo war a fay, état bii mooy indemniser Walfadjri.
Waaw, léegi Moussa moom dañ koy bàyyi muy taxawaal noonu rek, moom dara du ko ci fekk.
État bay fay de.
Dañ koy bàyyi muy taxawaal noonu rek, moom dara du ko ci fekk. Non, man may foog ma nekk président. Ay lay de la li yomb na nag. Kon kay yow boo falee nit ki mooy defal lu la neex. Fais tout ce que tu veux. Bu paree ñu ne état continuité la. Ah, yomb na de.
État bay fay de.
Yomb na, yomb na de. Moussa Bocar Thiam bu dee mooy responsable ba nu koy jox, moom xam na ne CNRA moo war a tëj. Moom en tant que ministre de la des télécommunications wala nangam, warut a tëj. Mu leer ko ne warumaa tëj te mu tëj. Ba pare nekk fii di dund, di civilisé, di tontonte, di diggi, di saaga ñii, di xas ñii. Ñee di réclamer naan état na ma fay. Nañu dem jëli Moussa Bocar Thiam mu fay ñii. Ne ko xaalis bi xaw ma foo koy goqiwee, waaye di nga fay ñii. Parce que yaa ko tayoon. Demal nga gisi Macky Sall, nga waxtaan ak Macky Sall, ngeen dem fay ñee. Ngeen dem fay li. Léegi nag man état moo war a fay waaw. Ñaata la leen war a fay?
Non, loolu moom yoon moo koy
Moo koy kii. Fixé guñu montant bi wala fixé nañu ko?
Fixé guñ ko. Bon, ah, d'après information yi ñu am moom, fixé guñ ko.
Ah, mais Walf tamit waaw, garaawul, nañu leen fay rek.
Waaw.
Man daal Walf daal xaw ma daal.
Mais
Waaw, Walf moom kañotal ñaata yoon lañ leen fi kañotal ñoom it?
Bëri woon na, dañ am koy lu ñu encaissé woon moom, réparé woon na préjudice.
Waaye ñoom Ousmane Sonko toogul fii ne 1 million de vues. Xaw ma nanu am 1 million d'abonnés. Ñuy defaral leen 1 million d'abonnés seen xaw ma lan.
YouTube.
Walf net baa nga am 1 million d'abonnés. Waaw, loolu yëpp loolu rek mënu leen a fay. Voilà, wala loolu moom indilu leen dara.
Ak cagnotte bi gars yi defoon.
Cagnotte beeg 1 million d'abonnés yi te ngeen a delloo suñuy abonné kon. Waaw, mais nan bu dee dañ leen war a fay rek. Waaw, bu dee dañ leen war a fay, nañ leen fay rek. Kenn xamul, waaye man Moussa Bocar bi def yëf yi daal ba pare nekk ci mbedd bi di taxawaalu daal. Métti na ma lool lool, naqari na ma torop. Waaw, Walf tamit du ma ne ma man daal bu dee dañ leen war a fay te ñoo nekk ci yoon, te tegu ci yoon, ñu dem juge ba, juge ba ne nangam, ñu war leen a fay. Ah, nañ leen fay.
Exactement. Alors Momo, yow it lan mooy sa jàngat par rapport ak indemnisation bi nga xam ni Walf mi ngi koy laajte ginnaaw ba Cour suprême joxe li nga xam ne nag moo décision le 11 avril 2024 pour casser verdict bi nga pour casser décision bi nga xam ne moom la Moussa Bocar Thiam jëloon, retirer li nga xam nag moo di signal Walf?
Waaw, c'est vrai que régime bi fi nekkoon, ci seen toj-toj yi ñu fi doon def rek, bokkoon na ci doon xañ li nga xam ne moom citoyens yi droit à l'information, ba di contraindre li nga xam ne moom mooy liberté d'expression. Donc ci loolu dund nañ fi maintes fois Je me rappelle, plateau bi xëy nañu war a direct, mënuñu direct parce que internet amut.
Walaay dëgg la.
Parce que benn waay moom moo xool internet ba mu neex mu coupé ko. Donc yàq business ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci dans le digital, ñu ci bëri am ay jafe-jafe ci loolu. Donc defe naa bu ñuy indemniser dina war ci Walfadjri. Waaye est-ce que du gën a yaatu sax? Parce que li mu créé woon ci dommage ci biir réew mi bëri na. Parce que internet boo xëyee coupé ko, mais bul xam ñaata nit ngay bloqué seen ay activité ci loo xam ne tegul fenn.
Kon ñun bu nu neexee ñu demander indemnisation tamit.
Pourquoi pas?
Ah, bien sûr.
Parce que internet bu ñu ko coupé duñ direct. Ñaata jour lañ xëy direct ñu toog di xaar internet ñëw. Donc c'est un problème. Léegi Walfadjri, man je préfère bàyyi ba dégg une voix autorisée. C'est-à-dire, ça veut pas dire que journal bi du voix autorisée.
Ah, mais journal bi ko bind de.
Waaw, non, Walfadjri xam nga groupe la en fait. Groupe Walfadjri la. Ci groupe Walfadjri, journal bi benn pàcc la si. Léegi dafa am ay voix autorisées si Walfadjri. En tout cas Walfadjri bi may wax man, quelqu'un par exemple comme Moustapha Diop, quelqu'un comme le DG Cheikh.
Cheikh Niass.
Ñooñu. Peut-être su ma leen déggee ci seen làmmiñ ñu revendiquer à ce que dëgg la, kenn du bañ ñu indemniser la. Mais est-ce que lii mooy taxawaayu ñooñu nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Walfadjri? Parce que mais groupe Walfadjri dafa mel ni ñaari groupe la. Li nga xam ne moom la groupe Walfadjri di def à la rajo, à la télé, ak la nga xam ne moom la journal Walf Quotidien di def. Loolu aussi c'est un problème boo xam ne xam naa ne ñoom situation la bu nekk foofu. Mais doon naa gën a nekk à l'aise ci commenter si bu fekkee dama dégg ces voix autorisées là ñu am benn taxawaay par rapport ak loolu. Mais néanmoins man jàpp naa ne bu fekkee ne yoon jox na leen dëgg, franchement dañ leen war a indemniser. Léegi nag, est-ce que état bi dafa bañ ne duma indemniser? Est-ce que ñooñu noonu dañoo jël loolu def ko un débat bu posé wala dañu nekk di imposer au gouvernement à ce que mu indemniser leen? Je pense pas. Je pense que bu fekkoon taxawaay bu ñu am la, dinañ ko dégg ci làmmiñu Moustapha Diop wala ci làmmiñu keneen ak keneen, ñu ne ah, ñun kat état boobu ba léegi ñu ngi topp seen ginnaaw. Waaye non, ils seront même pas à l'aise. Xam nga tey suñu waxantee dëgg, je pense pas que Moustapha Diop par exemple dina nekk à l'aise toog di wax sénégalais yi dañoo war a indemniser, indemniser guñ ñu ba tey. Dans un pays boo xam ne yaa ngi toog ci plateau, ñu lay wax front social bi nangam ak, c'est pas pour dire que waruñu leen fay. Mais dama gëm ne ñoom seen taxawaay wutee na ak lii ñu lire ci journal bi. Donc loolu pour man ci laa mën a sukkandiku. Bon, même si bu fekkee ne nag tooñ nañ leen, te loolu nangu nañ ko, nangu nañ ne tooñ nañ leen, ñu ci bëri ci sénégalais défendre ne wax dëgg Yàlla tooñ nañ leen ci couper seen signal ci loo xam ne teguwul ci dara. Donc je pense que loolu moom lu ñu leen war a mën a, bu fekkee am na préjudice yoo xam ne am na ci, lu jar ñu taxaw leen ci bu baax a baax la. Te loolu defe naa ce régime du nekk ci logique gu naan maa bañ ak maa lànk nu ma ko def. Donc damay am un peu problème ak la position bi nga xam ne moom la journal Walf boobu di taxawee.
Exactement. Alors Momo, dañuy ñëwaat tuuti ci conférence presse bi nga xam ni APR def na ko nag démb, ànd see ki nga xam nag moo di Mansour Faye, ginnaaw bu ñu ko bloqué fële nga xam ne nag moo di ca AIBD. Moom Mansour Faye di dénoncer un abus de pouvoir ak li nga xam ne nag moo di une violation des principes démocratiques. Jàpp nañ tey jii lépp loo xam ne wàllub démocratie la, nguur gi daf ko daal di bafoué, bëgg installer li nga xam ne nag moo di ab tiitaange, waaye aussi di jiite li nga xam ne nag moo di réew mi noonu moom.